صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu tàbbi te mu nekk ci mat gi tey di séentu bu njëkk ci weeru rajab, mu 29 ci jumaada shani. Bu weer wi feeñee ëllëg di benn panub rajab, Yàlla nañ ko yàgg fekke te yàgg ko tal. Ñuy ñaan ci barkeb rajab ak ngëneel yi mu làmbool yëpp, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, ak mboolem ñi fi toogee jotaayu sëriñ bi ak njabootam gi ak mag ñi ko toppoon. Di dellusiwaat ci jotaay bu tedd bi rek, di ndokkeel suñu kilifa docteur Mame Balla Mbacké Mboup ci opportunité bi nga xam ne may nañu ko ba ñu mën a feeñal suñu kaddu jëmale ko ci askanu Mbuubeen wi nga xam ne askan wu baax lañu woon naka jekk, doonoon askan wu tedd naka jekk ca démb ba tey. Man nag li ma ci sant Yàlla mooy képp ku sant Mbuub wala nga bokk ci askanu Mbuubeen ak noo ci bokkee, soo déggee ma yëkkati sama kàddu doo ma jëppi, ndax docteur Mame Balla Yàlla dimbali na ma ma am tawféexu ànd ak moom ci ay barab yu wuute yoo xam ne gëstu ay cosaani maamam ak nañu àndee woon ak sëñ Basiru ca andi nu ñu gërëm woowee ca démb. Yàlla dimbali ma ba ci jotaay yi gën a sori, fu mel ne Guinguinéo dem nañ fa, am fa ay jotaay, ñu génneel ñu fa ay kàggu ak i barkeelu yoo xam ne ca maamam yo la woon ba léegi. Fi li ñuy tënkee suñu kàddu rek mooy sant Yàlla bu baax. Askan bu baax bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci, day mel ne suñu borom dala fàkkal aw yoon ba noppi jox la yóbbal. Ku ñu fàkkal aw yoon nag jox la yóbbal, li ci des rek mooy nga am pëseefu dox ba noppi am yitte ju kawee ci fas yéene dogg ci yegg fa nga jëm. Yegg nag lu jafe la, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci darajey sëriñ bi ak barke maam yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñoo fàkk yoon wi, dajoon coono bu njëkk ba, jaayante woon ak sëriñ bi ba tey sët yi lu ñu laal mu jàppandi. Loolu moom dañ koy gërëmee baay yu baax yu njëkk ya ak waajur yu jigéen yi nga xam ne ñoo sonnoon naka jekk ba tey doom yi di nekk ci ay teraanga ak i barke ba seen xel mën a dal, ñuy tëdd ak a jug ci lu dul benn fitna. Loolu fàgguteef la, Yàlla na sax te kenn bañ ko yàq. Waaw, xam naa dañuy gàttal foofu rek jox sëñ Mame Balla. Dañu doon def introduction rek ak cofeel gu ñu am ci askan wu tedd wi ngeen bokk, te Yàlla dimbali ñu ñu yàgg a jaxasoo ak sëñ Balla ci yu mel noonu. Xam naa dañuy tënk rek, waaye moom li may wax xam na ko bu baax a baax. Kon ñu bàyyi ko te déglu ko incha allah, mu mën a mottali kàddu incha allah. Bismillah.
Damay ñëwaat rek def ko tënk bu gaaw ñu dégloo, ndax li ma waroon wax yëpp wax naa ko, waaye damay dellusiwaat rek di leen sant ci teewaay bi. Saam sori na, waaye mbokk leen ko jaral. Ñaan suñu borom fay leen li muy fay kuy jokk mbokk, ndax mbokk suñu borom moo ko def ba pare bëgg ko jàpp. Waaw, dem na ba ne ku ko dagg ma dagg la. Kon nag lii ngeen def, Yàlla nañ ci Yàlla defal pay gu rëy rëy. Ndaje mi nag wax naa ko léegi, dañoo amoon ndaje mu ñu defoon Kaolack, doon waxtaan ci daayira bi, ndax am nañu daayira boo xam ne 2008 lañ ko sos, tudde ko daayira sëti Mbuubeen. Boobu ba léegi nag ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi def joxe ay addiya at mu jot ci sëñ Muntaxa, tàmbale ko ba sëñ Alaaji Fàllu, Alaaji Baara Fàllu nekkee ba léegi dakkul. Ñu ngi ci naan ci 17 at. Waaw, nga xam ne at mu jot danañ yóbbu lu bon bon million. Wax naa leen ne teen ba ca Poroxaan it, bi sëñ Muntaxa mi toogee lañ dem laaj ko ko, mu daal di ñu koy jox. Foofu it ñu def fa liggéey ba mu solo, ba teen ba ku ko gis xam ne liggéey nañ ko. Mbokk gi ñu ngi ciy def lu ñu mën. Daayira bi ñu ngi ciy dugal ay information foo xam ne yëg nañ ne am na bis muy bisub mbégte wala muy bisub naqar, ñu dem fa taxaw fa, la ñu mën ca jàppale it ñu jàppale ko. Nga xam ne kon loolu mbokk rek ko waral. Daayira bi nag ñaari tànk yooyu rek lay doxee: yaatal mbokk ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ca loolu rek moo fi nekk. Waaw, loolu rek moo fi nekk. Boo koy seet sax benn tànk rek la, ndax ñaar yooyu benn mënu cee dem bàyyi sa morom. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, di gërëm sëñ Modou mi nga xam ne mooy mag ci jataay bi. Di ko wax ne ñu ngi sant nañ bu baax ci yitte ji mu bàyyi yëpp, ndax démb laa ko gis ko mu barki dem wax ko ko mu ne ma danaa ci teew, ak ñi ko def ñëpp. Njaw na mi jógee Mbàkke, gëj nañoo gise ak Ndeye Mati, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy sant. Débinta ak ñoom ñëpp rek maa ngi leen sant, mu lim juum, ak ñi ñëwul sax ca amoon yéene ñëw.
Waaye daal loolu la. Dañoo am daal daayira boo xam ne dañoo bëgg képp koo xam ne aju nga ci mbuubeen, ci ndey mbala ci maam bu jigéen wala ci maam bu góor, nga bokk ci, dugg ci groupe bi. Lu ñu def wax ko, loo ci mën a barkeeloo barkeeloo. Fi ñu toll nii tembare nag, Poroxaan moo taxaw. Dañoo bëgg le 10 janvier la ñu war a dem siyaare ji, yóbbaale suñu barkeel, ndax Poroxaan le 29 la. Maa ngi leen ciy invité yéen ñëpp sax nag, ndax am naa fa makkaan te maa ngi leen ciy invité daal. Naa defar ay carte sax yónnee leen ko. Le 10 daal lañ bëgg a tase Kaolack, joxe dajale suñu addiya, yóbbu ko. Ñu bëgg nag ku ci mën a barkeelu nag balaa boobu, boo ma ko yónnee sama numéro dinaa leen ko wax: 77 634 076. Ku ko xamul, xam naa koo dendal mën na ko xam, mbaa nga yónnee ko Ilimaan Mbay. Waaw, bu ko defee yéen aussi dinaa jéem a am seen numéro yi ñëpp, dugal leen ci groupe bi. Defee ngeen di xam li xew, liggéey bu am ngeen xam ko, taxaw ca. Waaw, loolu daal mooy solo su ndaje mi. Maa ngi guddi na ca fa ngeen jëm daa sori, moo tax bëgguma guddal. Lii may def nag maa ngi koy def ci kilifteefu Alaaji Cuun bi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, ak képp koo xam ne am nga ndombal tànk ci daayira. Moom mooy président bi, maa ci topp, mooy coordonnateur bi, ak Duudu Mbuub mooy porte parole bi, mooy wax lépp lu xew ci daayira bi. Waaw, di santaat bu baax nag bi ñu Yàlla suñu borom maye maam yoo xam ne bi ñu baax ñi ñëwee dañoo ànd ak ñoom rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañ ci sant Yàlla bu baax ca fas yéene loolu foofu ñu tegu woon ñu teg fa suñu tànk rek, ba ñu ne ñu lu ñuy wax ne puso ba dese wuñ puso ba mu réer. Macha Allah, ci loolu it yaakaar naa fàggul nañu fàggu teef goo xam ne buñ ci góorgóorlu tuuti rek danañ ko mën a am. Kon nag maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal seen tànk yi ñibbi tànk yiw, barkeel njaboot gi, guddal fan wi, wéral cër yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.